Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyi alazim. Alhamdulillah, delsiwaat nañ ci kartanal Yàlla ci seen tafsirul Quran bii di amee fii ci Solution TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Aziz Diaw, ngeen di ànd ak moom fii ci tafsirul Quran. Di nuyu mboolem doomi sénégalais yi toppi tafsir bi fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, alquran barke bi mu làmboo, yal na Yàlla sotti ko ku ne si yéen sa liggéey ba ngay yëngatu. Di nuyu suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi ko teg si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu jotale ñoo ko si bépp xalifa généraux bu yeewu si biir réew mi ak njabootam. Di nuyu bu baax nag kilifa aada yi, di jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi muy borom mbég mi di Basiir. Di ñaan Yàlla mbootam Basiir Yàlla na feeñ si gouvernement am. Di ñaanal premier ministre Hadji Ousmane Sonko, yaakaar yi ko Sénégalais yi dénk, yal na si Yàlla def tawfiix ba Yàlla teel ko yen bi ba dem bu mu diis, barke yonent Yàlla Muhammad. Kilifa nag boo ko jiitalee doo ko seetaan. Lu tax doo ko seetaan? Mooy danga koy gunge ñaan, ndax responsabilité dafa diis. Ba ko Yàlla gaaralee malaaka yi bañ na, inna aradna al-amaanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kaana zaluban jahula. Te moom doomu aadama moom boobu rek la Yàlla def mu nekk xalifaam, lu dul doomu aadama mënul nekk xalifa bi Yàlla si kaw suuf. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jox leen sirru nguurab Yuusuf, yal na Yàlla jox leen sirru nguurab Muusa, yal na Yàlla mottali leen sirru nguuru Seydil Hujud Muhammadu Rasulullah. Sénégal gi yal na si Yàlla wàcc jàmm, Yàlla wa def si naataange, te Yàlla def ko mu nekk réew mu ëpp koom Afrique, gën a barke Afrique, gëpp ëpp jàmm Afrique, te jàmm jàng fii, te Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Kon nekkoon nañ si xisaab banu Israël, ban waxee Moussa ne ko ñaanal ñu Yàlla wàcc si ñoom téere, Yàlla wàccee nañ si ñoom téere, ñu dummóoyu téere ba, bañ jaamoo yëkk wa. Moussa tànn si ñoom 70 na leen nañ dem jéggalul ji Yàlla, ñu jaamoon yëkk wa. Ñoom bañ àggee ba dégg Yàlla di wax ak Moussa, dañ ne ko Moussa duñ la gëm, waxutuñ sax suñ mbokk yi, waaye duñ la gëm mukk lu dul dag ñoo wan Yàlla. Te waxoon naa leen ne Moussa ba ko Yàlla waxee falama ba ko Yàlla waxee lan taraani walakin unzur ilal jabali fa in istaqara makaanu fa sawfa taraani falama tajalla rabbuhu li jabalin jaalu daka wa qarra Moussa saayiqan. Moussa dafa xam kon deewut. Ñi nag ban waxee Yàlla kàddu goog ne dañ laa bëgg gis, Yàlla dafa yebal Jibril ñu xaacu leen ñu dee. Dee googu nag nekku deewu dig, bu doon ne deewu dig bu jot la konoon duñ dekk, ndax isaa jaa ajalum laa yastaxiroon saatan wala yastaqdimuna, dee gi dee mbugal la. Moo tax nag ba leen Jibril xaacoo ñu dee, Moussa dafa gestu am problème, commencé lentalu Yàlla ne ko yow rabbu, yow Yàlla, ñii ñu baax lañ, ñii ñun ñu sell lañ, ñi de jaamuñu hunu woon wak yëkk wi, indi naa leen ba fii nga rey leen, maloon nga leen a rey afaa nga may bind, mënoon nga leen a rey afaa ñu may ma fiy ñëw, waaye bu ma àggee dëkk ba yépp danañ wax ne Moussa moo tànn 70 ñu gën a baax ci banu Israël yóbbu leen sa àll ba rey leen, te Yàlla du ma si dara. Te boobu Moussa xamul lu xew, xamul nekk ñoom bàkkaar bi ba bàkkaar bi ñu doon jéggalul seen morom nga def nañ lu ko gën a pire, mooy wax Yàlla dañ laa bëgg a Moussa dañoo bëgg a gis Yàlla. Waaye Moussa ab yonantu bu ñaanee bu dogoo si ñaanam ga rek li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Yàlla wax Moussa ne leen ne ko li nga foog ak lu am du benn de, ñii ak ñi jaamoon yëkk wa kiif kiif, ndax ñii Bàkkaar a tax ñu alag leen, ñu rey leen, ndax dañoo wax Yàlla dama laa bëgg a gis. Moussa ñaanal leen ñu dekk. Moom la Yàlla di wa jàngale na summa baasnaakum, topp ñu dekkal leen, wala summa baasnaakum, topp ñu dundalaat leen. Kañ lañ leen dundal? Min baadi mawtikum, gannaaw bañ deexee, laallakum, ndax te yéen, taskuruuna, ngeen sant xéewalu borom bi. Banu Israil fii yëpp Yàlla jaar na feek ñoom si Muusa, waaye xéwalu gu leen Muusa defal rek ñoom liñ koy fayee mooy weddi. Yàlla defal na leen fukki xéwal, ñu weddi ko fukki weddi, Yàlla mbugal leen fukki mbugal. Moom la Yàlla di jàngale summa baasnaakum, topp ñu dundalaat leen. Kañ leen leen dundal? Min baadi mawtikum, gannaaw bañ deexee sa xaaj ak Jibril ba, laallakum, ndaxte yéen, taskuroona, ngeen sant xéwalu borom bi. Wasalal naa ñu keral aleykum si yéen alxamaama, niir wa, mooy niir woo xam ne da leen di keral si waxtu jant bi, jamonoy jant bi, mooy seen teew ba, mooy bañ génnee si alak Firawna, banu Israël seen tukki ma, Yàlla da leen a gëlëmal si tukki mi. Ñu ne buñ xëyee dox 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 bu guddi, fuñ delloon lañu, fuñ ne commencé woon la ñu commencé waat. Jox leen loolu 40 at, 40 fan si ngëlmaane gu metti loolu. Waaye nag Moussa ñaanal na leen, Yàlla di leen keralal benn niir ba jant bi du leen lakk. Loolu nag seen ngëlmaane googu, amatuñ luñ lekk, amuñ luñ naan. Yàlla defal leen xéewal, di leen wàcce mannu ak salwa. Ñu ne lem la ak cokeer, mooy ñam yoo xam ne aljana lay bàyyi ko, doo si am coona, doo si daj benn fitna, te moo dàq kaa leen ñu neex. Ñu ne mannu lemu àdduna bi biñ xam mu neex lool ba boo ko tegee sa làmmiñ bi tàqamti ko ngir ak neex. Ñu ne mannu ëppee na degré lem gi si neexaay 70 yoon. Maanaam lem bi neexaay bi boo ko multiplier 70 yoon mooy dolloog dangatu neexaayu mannu. Kon jooju neex kenn mënu laa wax nu mu toll lu dul Yàlla suñu borom ak ñu ko mos. Loolu la Yàlla di jàngale. Banu Israël bu ñu xiifee, Yàlla wàccee leen salwa. Am na ñu ne mooy cokeer, am na ñu ne mooy kaay. Ñu lekk ba suur, affaire ba dellu, heure bu ñu soxlawaatee Yàlla wàccee la leen ko. Yàlla nag da leen wax ne lii samay xéewal la, dee leen koy lekk, waaye bu leen denc. Bu ngeen maree, ndox maa ngoog, man noo ngoog, lem bi dana taxaw taxawaayu lem, dana taxaw taxawaayu ndox, dana taxaw taxawaayu sow, dana taxaw taxawaayu zi, dana taxaw taxawaayu njar. Lépp loo bëgg si mannu bi rek, loolu am na si biir mannu bi. Xanaa loolu lu ko dàq amul. Waaye nag seen ak bon moo tax ñu dem ba si kanam ñu ne ko Yàlla bëggatuñ lii, wàcce ñu si kaw suuf, ñu dem bàyyi. Danañ ko jàng si xisa ñëw si kanam. Banu Israël Yàlla defal na leen xéewal goo xam ne mësu koo defal xeet yu jiitu woon, tey defalu ko xeet yu mujj yi, mooy di leen wàcce mannu ak salwa. Ñoom rek la Yàlla mayoon sens boobu, waaye dem nañ ba weddi ñam boobu, mannu ak salwa boobu dagg, mënatuñ koo gis. Buur nañ wàcc wa anzal naa ñu wàccee aleykum si yéen banu Israël al mannu, mannu mooy lem, wa salwa ak salwa, am na ñu ne mooy cokeer. Kullu, buur nee na lekk leen, mina tayyibaati ma, si way tey la nga xamante ni razaqnaakum, wërsëgal ne leen ko man Yàlla, te bu leen ko denc. Li leen di Yàlla lekk wërsëgal, ñam yu teey la, amut xaraam, amut bàkkaar, amut bay, amut dara. Ñam la daal Yàlla moo leen ko wàcceel, muy ñam yu teey, ñam yu dagan, ñam yu neex. Lekk leen nag, waaye bu leen denc. Ñoom nag ñu ëppal, commencé di denc. Buñ lekkee ba suur denc, Yàlla dagg mën na ak salwaa bi, te Yàlla waxoon na leen bu leen denc. Buur nee na ko lu lekk leen mina tayyibaati ma, si way teey la nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal ne leen ko, wa maa zalamuuna, tooñul leen ñun Yàlla, tooñul leen de, yéen a tooñ seen bopp. Ndax Yàlla waxoon na ne bu leen ko te bu leen denc, ngeen denc, Yàlla dagg mission boobu. Walakin li fi nekk kay, kaanu nekkoon nañ yaslimuna, di tooñ anfusum, seen bopp. Ndax ñoo tooñ seen bopp, ndax ñoo wuuteeg Yàlla lem leen digal.
Yàlla digal na leen bu leen lekk leen, naan leen, waaye bu leen denc. Ñoom ñu lekk ba suur denc, Yàlla dagg mën na ak salwa boobu. Li yëpp Yàlla defal na ko banu Israël, waaye du tere ñu ngay continuer seen weddi jere. Buur ne wa fàttalikul isqul naa bañ waxee udxulu dugg leen haasi xariti bii dëkk muy baytul maqadis. Am na ñu ne Ariha la, waaye alquran baytul maqdis la tudd. Buur neen udxulu dugg leen haasi xariti bii dëkk mooy baytul maqdis. Am na ñun mooy Ariha, am na ñu ne Ariha la. Buur nee na fakulu lekk leen minaa si xéewalu dëkk ba hay si siitum fu mu leen soobee raqadan ngeen di way yaatu, kenn xatulu leen, kenn finnaalu leen. Baytul maqdis a ngoog, dëkk baa ngoog, lépp a dagan si ñoom, lekk leen da way tey te yaatu sa dëkk ba. Waaye leen rek laa saatalanteeg yéen, wa duxulu dugg leen albaaba buntu dëkk ba sujjadan ngeen di way rukon wala sujjadan ngeen di way sujjoot. Ñu ne sujjoot nit mënu koo di def di dox, mooy lunk jàpp si bëtu omi di dugg noonu si biir dëkk ba. Buur nee na lii laa leen digal, bu ngeen dugg sa dëkk ba nag waquulu wax leen xittatun, lii ak sippeekuk bàkkaar la de, wala xittatun lii sippeekuk ñaawteef la. Bu ngeen dugg sa dëkk ba na ngeen sujjoot, na ngeen wax Yàlla xittatun, waquulu xittatun, Yàlla wax leen Yàlla ne ko lii ak sippeekuk bàkkaar la. Bu ngeen ko waxee de nox fer dana jéggal lakum ñeel leen xataayaakum seen ñaawteef. Yàlla nee na bu ngeen dugg seen dëkk ba na ngeen rokon wala na ngeen sujjoot, jàpp na ngeen jàpp seen bëti omi tey wax xittatun. Bu ngeen waxee xittatun rek man Yàlla danaa leen jéggal seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef. Te nag wasa na si do dana dolli man Yàlla almuhsinina way rafetal si topp Muusa, almuhsinina way rafetal si topp Yàlla. Yàlla nee na danañ ko dolli yool, xanaa mooy aljana, ndax teraanga àdduna mënul paase lii. Léegi nag yahud yi bon gun bon li leen Yàlla waxoon ñoom dañ koo wëccee. Yàlla ba leen wax da leen wax bu ngeen duggee si baytul maqdis na ngeen wax ne xittatun, bu ngeen dugg baytul maqdis na ngeen wax xittatun. Ñoom ba ñuy dugg dañ naan habbatun fi saharatin, pepp bu nekk si saako la, ak a ñoo bon. Yàlla waxoon leen ne nag wa duxulu baaba sujjadan, bu ngeen dugg baytul maqdis na ngeen sujjoot, mooy torox sujjootal Yàlla, toroxlul Yàlla. Ñoom nag ba ñuy dugg au lieu ñu sujjoot dañuy darngu, seen taat yi lañ doon doxee di diir sa taat yi, comme boo nuñ koy xale taal bi nu mu koy defee, du toog si mbedd mi di fo di dorangu di doxee taat. Xoolal jooju mettit ak jooju coono, jàpp sa rukon sa bëti oom rukon dugg sa dëkk di jéggalul sa borom. Xoolal nu mu gën a seddal jël sa taat yi di ko diri si suuf. Banu Israël loolu moo leen gënal ñi def li leen Yàlla wax. Moo tax yahut ku bonee ni moom Yàlla bind ko. Boo nee fa ba dala daal di wëttee alladina gaañ nga xam ne zalamu tooñ nan xawlan wax li leen Yàlla waxoon ak jëf di li leen Yàlla waxoon wax defuñ ko, lim leen digaloon tamit jëfuñ ko. Moo tax xawlan danga fi wa fihlan, xawlan wax ak jëf, xayra alladi lu dul wax ja nga xamante ni xëy la waxeef na lahum ñeel leen. Yàlla da leen waxoon bu ngeen dugg sa dëkk ba na ngeen wax ne xuulu xittatun, lii ak sippeeku bàkkaar la. Ñoom ñu ne xabatun fi saara. Yàlla ne leen wadxulu baaba sujjadan, bu ngeen dugg sa dëkk ba na ngeen sujjoot. Ñoom ñu dugg di darangu di doxee ak taat, ñoo bon. Buur nee na fa anzal naa ñu wàccee nag ala alladina si gaañi nga xam ne zalamu tooñ dan, mooy ña tooñ. Yàlla wàccee si ñoom rijisan mbugal mina samaay bàyyi koo si asamaan bi maa kaanu sabab sa lañ nekkoon yafsuquna duñ génne topp de. Mooy nag li leen Yàlla digaloon bañ ko wanee ginnaaw nanguñ koo def, Yàlla wàccee si ñoom mbugal duma leen. Kon ndigalu Yàlla moom lenn rekk si jariñ jaam bi mooy mu jëfee ko, Yàlla yool ko. Boo mooyee ndigal Yàlla duma la, kem ni mu defee woon xeetu jiitu woon rek la. Waaye nag xeetu Seydina Muhammad ni Yàlla daan duma xeetu njëkkee boole leen alag leen si benn mbas wala alag leen si xaaju Jibril, loolu Yàlla du ko def xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ko si jaamuwut Yàlla toppoo ngëneel yonent Yàlla Muhammad, bu la Yàlla duma wut fee tamit bis ci dana la duma. Ñu ñuy xamal lañ amoon si waxtu jeex na.
Fa anzal naa ñu wàcc ala alladina sa gaañi nga xam ne zalamu tooñ nan rijisan mbugal mina samaay bàyyi koo si asamaan bi maa kaanu sabab sa lañ nekkoon yafsuquuna doon ko génn topp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi illa siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari adim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangu tafsir bi.